Xalifa général des mourides, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Mu mel ni jataay bi ku ko gis, jataay bi rek doy na wax boppam. Mooy jataay boo xam ni danoo nekk ci liggéey boo xam ni liggéeyu Serigne Touba la, muy bis bi nga xam ni moom la ñu Cheikh Mouhamadou Mourtada jagleeloon fii ci Emilia Romagna et Marche Abruzzo, muy bisu la 12 juin bi nga xam ni moom la fi Serigne Mame Mor Mbacke war a teew. Bu fekkee danoo daje nii rek, nit ñi gis image yi te waxuñu sax, danañu xam ni ci loolu la ñuy woote. Waaye nag màggalu Tuubaa ko gën a rëy fopp, te fu mu toll dañ koy fàttali. Kon raw jaadu na bu bis bi ñëwee ñu fàttali ko. Xam nañu sax kenn fàttewu ko, waaye nag dañu koy yeesalaat ci mbokki taalibe bi nga xëy ñoom lañ ko bokkal, ndax lu bokk lu ne dañ koy waxtaane. Kon noo ngi ci woo képp koo xam ne si ab taalibe nga te dëkk ci gox bii, di ci woo képp koo xam ne ab jullit nga te nekk ci réew mi, rawatina nag jëwriñu daayira Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi. Waaye nag di soññ bu baax waa Emilia Romagna et Marche Abruzzo, ñu xam ne bis bi am na lu leen ci war loo xam ni naka jekk fañ leen fañ nekkoon rek fa lañ leen di séenu. Kon nag mbir moo xam ne def nga ko defati ko, xam la koy baaxal, kenn du la jàngal noo koy defee. Li nga xam ne moo nu ci war nag, Sëriñ Mourtada la ko waroon def na ko, ñi nu fi bàyyeel li leen war ñu ngi ci. Ñoom itam ñoo ngi leen di ñaanal jataay bi lu ko sëñ Mourtada defal, yàlla nañ def ko raw te ànd koog ñoom, te lépp luñ ci def itam nu daje cee ngërëmul sëñ Touba. Kon dañuy jox kàddu gi sëñ Daam lay, ndax dañ doon ubbil mbooloo mi rek, jox sa sëñ Daam lay mu wax nu programme bi demee. Bisimilah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Comme ni ko sëñ Abdou Khadir Dia waxee, daanaka baamtu du ci mën a ñàkk, ndax wax ji lépp benn la moo tax. Waaye gannaaw bi ñu jot a joxalee suñu nuyoo ci sang bu tedd bii toog, di ko jaare sëñ Seexuna mu joxal ñu ko sëñ Sidi Muxtaar Mbàkke, ñoo ngi soññee ci du 11 juillet ak 12 juillet, di soññ sama bopp, di soññ mboolem bokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër yi, ñoo ëpp, ñoo moom li ëpp ci wax ji. Ndax ni ko sëñ Abdou Khadir waxee, soññee mën la ñàkk, fàttali mënta ñàkk, te ku am bis boo sañoon bis ba dana mel ni bis yépp war a mel. Te bisu 12 juillet ci Emilia Romagna a Marche Abruzzo bis la boo xam ne jar na ci ñun taalibe yi féete fii, lu waay amoon mu gedd ko ba bis bi jàkk, bu dee ci doole, bu dee ci poos ak lu mu mën a doon, loo xam ne nit xam na ne su ko defee bis bi jàkk, nit ko taalibe bu nekk ci gox bi war ngaa góorgóorlu ci loolu ba def ko ba bis bi jàkk, ndax amuñu lu dul moom. Ndax Cheikh Mouhamadou Mourtada bu masaan ñëw day wër fukki gox ak benn ci réew mi, Yàlla baaxee woon Rimini ba mu bokk ca gox yooyee mu daan ñëw. Bi mu fi jógee itam, doomam ju tedd ji mu fi bàyyi muy Sëriñ Maam Mor Mbàkke, mu boole ñoo moom, nga xam ne nag Rimini nag moom day dëkkub sëñ Maam Mor boppam, ndax fi la ko jëkk a yebal mu ubbi si kër gii 12 juillet. Ba mu ko ubbee woon noppi wax fi waxam ju réyam ja ne bis bu dikkatee na ngeen xam ne mooy seen bis. Bu Ablaye Mbaye Peex ñëwoon sax ngeen xam ne moo ñëw, ngeen ànd ak moom dundal seen bis. Kon war nañoo xam ne ñun am nañ bis boo xam ne sëñ Mourtada moo ñu ko tànnal, te jaarale ko nag ci loxol doom ju tedd joojee. Kon ñoo ngi ci soñ ñëpp, bàyyiwuñ kenn, nañ làmb suñuy poos, wàcc suñuy lal, ñëw teeru gan ñi, teral leen ba sëñ bi ñaanal ñu, ñu delluwaat suñuy liggéey. Waat naa ne day képp ku ci feeñ da nga feeñ fii, da nga feeñ fuñ jëm, ndax liggéeyal Sëriñ Tuubaa la boo xam ne kenn wérantewul ne liggéey bu borom nangu la, ndax liggéey bi foo ko borom bàyyi woon, ku ne gis na ne sëñ Maam Mor yokkaat na ci lu toll ne li fi borom bàyyi woon. Kon nag liggéey la boo xam ne ma ngi waaxu di dem ca kanam, ku ci ànd ma ngi dem. Moo tax ñu bëgg taalibe bi yépp ñëw ànd ci, góor, jigéen, mag, ndaw, na ñépp ñëw. Ñu ñoo ngi gàttal foofu, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jox Sëriñ Xaadim Baabu mu wax ci mbirum ndigal li. Bismillah.
May ma tuuti sëñ bi.